Fan la mouvement bi toll?
Mouvement bi mi ngi doog a juddu.
Mi ngi doog a juddu.
Waaw.
Kon dafa mel ni dafa juddu ami tànk.
Waaw, mu ngoog.
Dafa juddu ami tànk.
Noonu la demee parce que ki ka sanc la, ki ka taxawal la.
Waaw. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla teg ci loxo.
Vraiment yéen tamit maa ngi leen di sant bu baax.
Sa kàddu gu mujj.
Xanaa rek di def appel la jeunesse, xamal leen ne nañu moytu violence. Violence amul benn njëriñ. Ñoom ñoo jël lamb def ko seen sport. Comme ñoo jël lamb def ko seen sport.
Nga Nga may ñu tuuti ñu jeexal combat bi, nga tàggoo.
Nañu jéem a sauvegarder.
Waa Lamine, ah, arbitre bi sifflé na combat bi de, ah. Waaw, xaaral mu jeex mu yeggale.
Ayca, combat baa ngi noonu. Combat spécial bi dox ci diggante Caatu Jolof ak Fourrière.
Waaw, ah, jël na ko de.
Fourrière, Caatu Jolof.
Fourrière, ah.
Dàq na ko plaqué, ñu génn ci biti.
Combat bi gëw ma mu yàgg de.
Ah, Fourrière de ndeysaan dafa.
Combat bi gëw ma mu yàgg, Lamine.
Waaw.
Waaw.
Fourrière ak Caatu Jolof.
Fourrière, Caatu Jolof, gëw ma mu yàgg de.
Avertissement pour Fourrière wala pour Caatu Jolof.
Ah, pour Caatu Jolof.
Arbitre woowaat na leen ci biir géew bi.
Waaw.
Bëre leen ci digg géew bi, waaye nag digg géew nag lang bëreeg lang yi day am.
Ah, bëre ci lang, waaye xam nga Fourrière day ndaanaan loo xam ne dafa am retard.
Dafa am retard.
Waaye boo xoolee carrière am fi mu déparé, Fourrière heure bi waroon na passé fii.
Non, bërekat la sax.
Ndax ndaanaan yëpp nag daje na ak ñoom.
Waaye Caatu Jolof it boo xoolee xam ne am na taxawaayu mbër.
Waaw, Caatu Jolof nag taxawaay bi dafa am solo.
Bàyyee ko jàmm gën.
Waaw, ndax xale la boo xamante ni aussi bari na mbooloo mu muy àndal.
Waaw.
Ku mel noonu nag bu ñëwee tey bis bu mel nii, ñëpp dañ koy encouragé, félicité ko.
Ndeysaan, sànq yaa ngi waxtaan ak parrain ba gisoo bi ñu lay wan làmb Kaolack bi.
Bëgg ah, gisuma, jotuma ko gis.
Ah, boobu yaa ngi ci parrain bi.
Boobu maa ngi ci parrain bi. Ah, combat bi.
Malick Gueye, man xam nga ne mënumaa dagg ay vidéo, daggal ko sa bopp. Daggal ko sa bopp. Door na ko moom Fourrière.
Fourrière doon na ko.
Fourrière door na.
Doon na ko léegi benn kurpeñ boo xamante ni.
Ca ker nopp ga la ko door, ker nopp.
Keru nopp ga la ko dóor.
Waaw. Di kontaan ci ñëpp. Olof Ndiaye nee na kuy wax kuy déglooy mbokkam, Père Pala ma jëm.
Mais Petit Bateau Grand Kala ngi nii taxaw.
Petit Bateau Grand Kal.
Petit Bateau Grand Kala ngi nii de. C'est un grand monsieur.
Nee naa ko.
Waaw.
Mën na nekk promoteur bi dafa ñeme parce que dafa ñeme financé.
Dafa ñemee li muy def.
Waaye daa bëri coow nag.
Daa bari bruit nag.
Daa bëri bruit.
Eh, kenn du moom.
Waaw, bruit bi lay wàññi, coow lu bari baaxul.
Mais mi ngi ànd ak xale bi xew ci jamono di Jamaïcain.
Confrontation baaxul.
Jamaïcain ngi noonu.
Jamaïcain, waaw.
Eh, kenn du Borom la kaata ngi noonu.
Borom le 4. Borom le 4 août.
Laa ilaaha illallah. Ah, combat bi gëw ma woon ni dina yàgge nii, mais ni ma ko gisee daal, combat la boo xamante ni ah.
Cokkaas na waaye actuellement gars yi ñu ngi commentaire.
Cokkaas nañu, Fourrière daf ko Waaw.
Ñu ngi ñëw ci yéen léegi, incha Allahu rabbi.
Gars yi lu ñuy commentaire noonu?
Waaw, lu baax rek.
Ah, kon nag ñoom ñu nag ñoom a ànd.
Ñu nag ñoom a ànd di leen wax yéen ñi nga xamante ne abonné goo leen ci 9000 personnes yi nekk ci direct bi.
Waaye nañu dem abonné ji.
Abonné leen, dara du leen rëcc ci làmbu.
Waaw.
Daw na jël tànk Ndeysaan.
jël na ko, génne na ko. Da ko jël mu génne ko.
Xoolal ña ngay bëre.
Fourrière téye na ca ngemb ya.
Sol na ko benn loxo bi moom Caatu Jolof. Lan la Fourrière bëgg?
Fourrière téye na ca ngemb la.
Grand Yoff la jógee.
Fourrière nag dama gis combat am yi mujj yi yëpp day sonn.
Day sonn, non seulement sonn gi sax, waaye ñàkk yi mu koy ñàkk, ma ngay bëre.
Ma ngay bëre de.
Te ndeysaan dafa mën a bëre nag.
Non, xale yi ndaanaan yëpp bëre na ak ñoom.
Dafa mën a bëre.
Bëre na ak ndaanaan yëpp.
Pathé Balde parisien, ku taxawal loolu? Mu ni Pathé Balde, xanaa loolu Baye Ndiaye ko tëgg.
Kan mooy parisien?
Parisien bu Faas.
Parisien bu Faas.
Waaw, nee na moo Pathé Balde taxaw na.
Mais ñu ngi nuyu Baye Ndiaye bu baax a baax.
Bo waaw, ñu ngi koy nuyu, di nuyu nag sama waaja.
Di ko ndokkeel.
Al Amin.
Al Amin, waaw, Al Amin aussi ñu ngi koy nuyu, moom laa tuddee la solution. Ah, mboot na ko.
Mbot, Mbot.
mboot na ko. Mboot na ko, bañ na.
Bañ na, mbot, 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 mbot. Ànd nañu génn.
Arbitre bi leen di atte.
Ànd nañu génn.
Dañuy dellu si.
Léegi nag man genre avertissement yi laa dul d'accord, père.
Lii avertissement waru fi am.
Waaw, genre bu Waaw, bu dee jox na ko avertissement.
ci bëre la ñu demee ñoom ñaar. Non, non, non.
Genre yi duma ci d'accord.
Ah, gaw ma ko.
Moo tax bu fekkee ah.
Rëcc dafa bokk ci bëre.
Waaw, moom daal d'accord ma ci.
Rëcc dafa bokk, ah non, arbitre mënul nekk.
Waaw, arbitre Du arbitre bu ndaw.
Day wax ak ñoom. Day wax ak ñoom. Ah oui, loolu moo mën a nekk.
Waaw kay. Nii laa ko bëggee.
Ah, loolu moo mën a nekk, Lamine.
Noonu laa ko bëggee, arbitre sifflé waat na.
Rëcc dafa bokk ci bëre.
Waaw, daw ba raw sax ci ngóore la bokk.
Waaw, mais nag professeur Sidibé lañ tuddee bis bi.
Professeur Sidibé.
Moo tax bis Mënul yomb.
Professeur lan la?
Professeur boo xamante ni mouvement bu mag la yore, boo ko laajee léegi dina la ko wax.
Da nga laajoo ko ko?
Ah, laajoon naa ko kay.
Da nga fàtte mouvement bi xanaa.
Waaye tungu ni du teew ngay netaal.
Tunga la du teew ñuy natt ci ëkk.
Bi ma koy laaj nekkuloo fi woon.
Waaw, loolu am na.
Mais professeur, sa combat bi neex na de.
Waaye.
Professeur.
Waaw, combat bi moom neex na moom.
Waaw.
Waaw, mouvement bi mi ngi tudd mouvement ànd naatal sunu askan.
Waa, askan wi de war naa naat.
Ànd naatal askan wi.
Askan wi de war nañoo naat. Waaw, bëgg nañ askan wi daal lu ko mën a naatal daal nga ñëw naatal ko.
Moo tax petit du hasard mu jël professeur Sidibé tudde ko bis bu mel nii.
Waaw.
Waaw.
Waaye ndeysaan, gis nga père, boo nekkee ci ay série de défaite, da ngay dute.
Waaw. Da ngay dute.
Sa xel du dal, waaye xam nga ni kii daawul bëree nii moom Fourrière daawul bëree nii.
Daawul bëree nii Fourrière, moo tax tey daf ma jaaxal.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Ma jaaxal ni muy bëree. Mais dafa mel ni mi ngi armé mbot.
Waaye ñu ngi koy dajale nag.
Waaye Jolof Jolof a ngi koy sex.
Mi ngi koy sex, waaw.
Ma ngi koy sex.
Bu ko sexee nag ba mu.
Na moytu nag ñu yegg ko fu sori muy mboot mbootu jolal ñu jiital ko.
Gis nga, gis nga, ma ngi koy sex waaye moo ngay génnaat.
Jógaguñu de, Jolof a nga téye ca gannaaw ba tey.
En tout cas Jolof sori na ci moom.
Sori na ci moom. Ah, ma ngi koy na ko.
Kal, kal, kal,
Kalma, kalma, kalma baaxul, dafa waroon ànd ak uppercut. Kal boo koy def da ngay dóor uppercut mu fitti nga kal ci suuf.
Ah, Mansour, mon ami Mansour borom parcelle.
Mansour borom parcelle.
Mansour bu franc.
Mansour Ba.
Waaw, Mansour Ba wala Mansour ba franc rek. Mansour Ba nag bokkul ak Mansour ba franc. Mansour Ba moo tëgg Franc Bombardier pour le premier mai, incha Allahu rabbi, fii ci arène nationale. Talfa Gamer bi war fee bëre ak Youssou Ndour.
Waaw waaw.
Doomi mbër jàngil bëre la gars yi wax de.
Njaga Caam, Mamadi Ndiaye.
Njaga Caam, Mamadi Ndiaye.
Est-ce que xam nga ni ñoom ñaar seeni baay bëri nañ ñaari yoon?
Ah.
Ah waaw.
Loolu foog ñu lijjanti ko après.
Ah.
Ma ne loolu foog ñu lijjanti ko.
Bëri nañu ñaari yoon de.
Waaye Safara aussi war na faa bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Ñang Baalo.
Ah, Safara Ñang Baalo. Safara nag Mbay Jóob la tudde boppam léegi. Ah, temps ba jeex na.
Dañuy mi-temps.
Professeur, sa kàddu gu mujj.
Professeur, Kàddu gu mujj gi lan la?
Waaw, xanaa rek di sant Petit Production.
Waaw.
Li nga xam ne moom moo tuddee lamb ji.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo may ndam ci lamb ji.
Amin yaa rabbi.
Ñu toog ba muy tëgg lamb yoo xam ne VIP yi ñoo koy tëgg.
Amin, incha Allah.
Di lancer un appel nag à la jeunesse. Di leen xamal ne violence jëmalul dëkk kanam.
Violence amatul ci làmb.
Ku ci nekk andi nga say mbër. Bu sa mbër daanee, nangul ne daanu na, daan na. Bu fekkee dañ ko daan tamit, nga nangul ne daanu na. Ngeen ñibbi ci jàmm, yegg ci jàmm, ñëpp am jàmm.
C'est important. Incha Allah.
Stade bi nekk stade boo xam ne joyau pour la lutte sénégalaise. Nañ ko préserver, nañ ko protéger.
Ndeysaan.
Waaw, loolu daal laay doon.
Yaa ngi koy am Adrien Senghor ak Kaolack.
Senghor a ngi nii, Kaolack a ngi nii.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Gis nga ko, lambi Adrien Senghor jaa ngi noonu, lambu Kaolack.
Kaolack.
Du ci mën a ñàkk. Petit promoteur a ngi noonu. Petit, petit, kaay toog. Xool ko.
Petit, petit.
Dernier moment la bëgg fi mu toll nii. Petit bateau grand kal. Ah. Waa toogal. Waa nañ ñëw toog ñoom ba pare. Ana mbër yi nga tëgg, nañ ñëw toog ba pare. Ana Alioune Seye? Waa dama indi Alioune Seye ba pare. Indil ma Ibou Afia. Wala mu bàyyi ko mu toog ba pare, Alioune Seye ñëw toog. Ibou Afia ngi nii. Ibou Afia. Aywa, am Ibou Afia. Ibou Afia ngi noonu. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Moom tamit yaakaar naa ne bi mu fi jógee yàggul. Digganteem ak Baba Jaxal, mu jóg Medina bi topp ko. Mu ñëw bëre bëre bu rëy keroog, daf maa bett. Dëgg-dëgg daf maa bett ndax la mu bëre moo rëy, daan jël bu rëy. Tey ñu gis ay affiche que ni petit promoteur dafa tëgg sa combat muy sa diggante ak Alioune Seye Senior. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la laaj ndax loolu noonu da nga koy dëggal.
Waaw, bisimilah, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant sama Serigne sëñ Mamour Mbacke Afia, di siyaar njabootu sëñ bi yëpp, muy kilifa diine, kilifa aada yi, rawatina mën naa bi ma jógee. Lamine, maa lay siyaar bu baax a baax, di la bëggee bu baax, di bëggee sama gaay yi maa ngi bëggee ñëpp.
Lamb ji ndax taxaw na sa diggante ak Alioune Seye?
Waaw, noonu laa ko yëgee nag, damaa woo ne ma da ngay dem def signature tey, noonu laa ko yëgee, ma ñëw def signature.
Kon koy combat bi taxaw na.
Waaw, taxaw na, waaw.
Sa manager moo la woo.
Waaw, taxaw na, waaw.
Kon lamb ji taxaw na, arbitre sifflé waat na diggante Fourrière ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Jolof.
Petit Bateau Grand Kane. Mais Petit, lan mooy secret bi? Lan mooy secret Petit?
Waaw Lamine, secret bi yëpp liggéey la quoi. Gars yi di wax ñuy liggéey, Lamine. Kuy liggéey kuy wax mënu ñoo bokk résultat bu wér bi dee.
Déedéet, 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 waaye wax ju bari baaxut.
Lamine. Lamine.
Waaw.
Dañoo toll ci làmb foo xam ne fu nu gars yi foofu ñu bàyyi foofu dem feneen. Parce que gars yi dañuy topp, diñu topp, diñu topp. Comprends nga?
Déet, ku la topp?
Non, gars yi dañuy topp.
Ah.
Xoolal ba ko bàyyi ci commencé jeex, gars yi commencé woo mbër yi.
Sa boy yi bëri tey dañ leen di woo.
Yàgg naa loolu, xam nga mën na ñàkk ci làmb.
Ah, dund bu faas de, dégg naa promoteur yi di ko waxtaane.
Mais làmb.
Xaw ma dund, xaw ma dund.
Lamine.
Waaw.
Man waxoon naa Sénégal saa mu ñëwee indi ay phénomène. Lamine, loolu day liggéey boo xam dafa nekk si sama yaram, nekk si man. Tu Lamine, lii nekkul loo xam ne da nga ñëw rek yor ay millions def ko. Mais Lamine, maa ngi sant Sénégal gépp, gis naa taxawaay, gis naa ñaan yi.
Dëgg la.
Ñëpp ñaan na, waa nga Aliou Sira, waa Bambey, waa Gossas, waa Diourbel.
Waaw.
Gis naa ne seen taxawaay ñun may taxawoo di ma jàppale, waa Medina bi yëpp, di nuyu sama doom de Ibou Afia.
Waaw.
Combat mag Alioune Seye Junior après ci la ñu jëm.
Combat grand combat la.
Grand combat fi terrain national. Lamine, Lamine, dama naa lambaat to maa ngi dox combat sos.
Daw na jël, jël, jël na ko. Caatu Jolof. Caatu Jolof moo leen wan ginnaaw noonu. Caatu Jolof yaakaar naa ci defet la jógee.
Non, ci victoire la jóge, moo Clémenceau.
Ah, moo daan Clemenceau.
Waaw.
Kee moo jóge ci ay defet.
Waaw. Fourière.
Fourière.
Mais tey Fourière mbooloo mbër la indi.
Fourière kay wax dëgg chaque jour mbooloo la Ndeysaan, ñu ngi noonu.
Fourière huit bolok billet la jën ci lamb ji.
Ñoom ñaar ñu ngi noonu di bëre. Da ko bëgg a génnee. Fourière bañ na. Caatu Jolof da ko bëgg a génnee, Fourière bañ. Ndax actuellement bu lamb ci jeexee fii, Fourière la ñuy jox victoire.
Ah, Fourière, Caatu Jolof moom avertissement.
Caatu Jolof moo am avertissement. Caatu Jolof moo am avertissement. Serigne Modou Moustapha, waa kër Xaadim Rasoul, maa ngi lay bëgg bu baax.
Mais Lamine, Fallou Fall Touba, sant naa ko, gis naa taxawaayam ci bés bi bu baax a baax. Billaay.
Ndeysaan, Fallou sa doomu ndey la, mais Daa war di ñëw lambu.
téemoon. Mais jot bee bëriwul.
Waa, amul jot.
Xam nga liggéey boo ci nekkee yu bëri doo ko mën.
Moom daal boo koy rëbb demal Siin wala Touba rek.
Waaw, nit ku baax la daal, gis nañ taxawaayam.
Wala Ndand Fall.
Wala Ndand Fall, waaw. Ba mu fa jógee yàggul.
Sa père ngi noonu.
Père Pala.
Père Pala ma jama moom bu ñëwee nee na.
Sam père a ngi nii, sam père mu jur moo ngi nii, Lamine taxaw.
Père Pala ngi noonu.
Père Pala, waaw.
Sa père a ngi noonu. Petit Bateau Grand Kare ngi noonu. Waaye Adrien Senghor a ngi noonu, yaakaar naa ne lamb ja jeexagul. Fii ci Kaolack it lamb jaa ngay soog a démarré. Ndeysaan, Pape Bouba mu nekk foofu. Jàmbaar la ndax moom kese moo fa nekk di def direct bi. Na xaar. Ñaari mbër yaa ngi noonu, Père Pala. Père Pala, ñaari mbër yaa ngi noonu. Waaw, amul benn problème. Zambala dafa war a bëre, Mohamed Kane. Zambala kër gaa yaa ngi dox combat, wax dëgg promoteur yaa ngi ci, waaye adversaire la amul.
Mais ki nga toogal mooy kan?
Kii mooy Ibou Afia, petit promoteur, dafa tëgg combat.
Ibou Afia, ñu ngi lay nuyu.
Ba waaw, nuyoo woon na sànq, nuyoo woon na père. Père, nañ des ci lamb ji ba pare.
Ah, lamb ji nag dafa mel ni dafa commencé di ngoot de.
Joxe nañ avertissement sax, waaye xam nga kan lañ jox avertissement.
Waaw, dafa mel ni Fourière coono daf ko commencé dab. Te jàpp naa ni tey jii li waroon a xew ci lamb ji moo ko waroon a def.
Waaw.
Kon bu ko coono dabee, adversaire am bu téyee boppam, làpp naa ne lamb ji mën naa niil.
Dëgg la.
Waaw.
Aywa, Père Pala, doxalal.
Jàppoo nañu.
Ñaari mbër yi.
Téyante nañu, téyante bu dëgër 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 dëgër.
Waaw, munu cee ñàkk, bëgg naa ko ci téyante.
Waaw, mais xam nga li dangereux mooy jàppante bi.
Waaw.
Toujours Boy Jolof da koy bénéficier ci jàppoo bi. Heure bu ñu jàppoo rek, Jolof fi muy téye, parce que booy xool moo sut wet.
Waaw.
Te neewul doole.
Mais Jolof day jàpp ay jàpp yu baax. Tey ji war na ko mën a exploiter.
Mais nag dafa liggéeyul. Dafa mel ni luy défendre ci biir bëre bi. Parce que wet gii nga xam ne moom la ko xale bi ubbil, waroon na ci mën a jaar def exploit.
Def exploit, waaw.
Mais defu ko. Waaw, dafa téye boppam ci biir bëre bi. Loolu moo tax ma wax la sànq ni la su Fourière sonnee mën nañoo niil.
Ma ngi koy tibb.
Waaw, Fourière bu sonnee combat bi mën na niil, parce que jàpp naa ne li waroon a xew tey moo ko war a def.
Moom Fourière.
Waaw. Mais Sénégal gépp kontaan nañu.
Sa Sénégal kontaan nañ, ñoo leen gën a kontaan, di si kontaan.
Duplex booy wane ñetti làmb.
Di kontaan ci ñiy seetaan actuellement direct bi.
Ñaata lañu?
Ñu ngi tolloog 10 000 personnes, di leen wax yéen ñi abonné gul, dem leen ngeen abonné.
Ah, nañu dem abonné ji waay.
Waaye Hës la nature laa gisatul.
Mooy Hës la nature.
Hës la nature, xamoo ko?
Déedéet.
Doomu kii la.
Doomu kan?
Abdou Diouf.
Abdou Diouf man?
Men ancien président.
Ah, Abdou Diouf am na doom ji tudd Hës la nature. Lamine, Lamine, li nga wax garaaw na de.
Hës la nature, Hës.
Hës.
Waaw.
Waaye Hës moomu xaw ma ko de.
La nature.
Hës la nature xaw ma ko de.
Bëreel te bàyyi wax ji. Te nga concentré wu ci li ngay def.
Ah, combat bi
Mënuñu laa arbitrer, ngay arbitrer sa bopp.
Mënu la nekk, mais maa ngi nuyu Modou Sène.
Modou Sène borom ngénte li, da doon ngénte, dégg naa démb.
Ah, démb da doon tudd nag.
Démb da nga tey la wala démb?
Démb la woon.
Démb nga ñëw fii ci arène nationale ne ma ngénte nga jóge.
Waaw waaw.
Modou Sène di ngénte, waxuma ko.
Tudde doom ji Leyti Sène, ay seex lañu.
Mbeela ngi.
Kenn ki mu tudde ko aawam, kenn ki mu tudde ko Leyti Sène.
Waaye waxuma ko. Ah, ay seex la.
Waaw, ay seex la, mu tudde ku góor ka Leyti Sène, ku jigéen ki aawam.
Macha Allah.
Ay Modou Sène, ay waay Modou Sène.
Waaye waxuma ko.
Waxu la ko, da koo fàtte.
Non, sama xar mi lay bañ ma laaj ko ko.
Wax na ne ah, xar mi nag yaa ko fa bàyyi de.
Ah, loolu nga may wax chaque jour de.
Nee na ma xarum Lamine maa ngi nii, moo ko fi bàyyi.
Non, naa ko jëli kay.
Ah Lamine, dafa mel ni yow doo éleveur.
Non, dama koy jëli dénk ko Luc Nicolaï. Borom le 7 juillet diggante Ada Fass.
Waaw, Ada Fass.
Ak ki nga xamante ne moom mooy Guy gi.
Ak Guy gi, waaw.
Père Guy gi mi ngi ci xam rek di entraîner.
Non, Guy gi xam nga ndeysaan xale la boo xamante ni dafa bokk ci làmb.
Mu ngi ni patt rek de.
Il a beaucoup fait sur la lutte sénégalaise.
Waaye mi ngi ni patt rek de.
Ndaanaan yi ñuy wax fii yëpp, Guy gi am na fu mu jaar ak ñoom.
Tayit patt wax la.
Xanaa lu xel gàtt gàtt fàtte woo bëreem ak ama neex.
Déedéet. Da koo yenu ba ca kaw dóor ci suuf.
Xanaa lu xel gàtt gàtt digganteem ak Zarko waruloo ko fàtte.
Da koo yenu ba mu bañ ba sonn, mu yëkkati ko ba muy wàcc rek mu lonk ko caxabal.
Xanaa lu xel gàtt gàtt digganteem ak Siteu waruloo ko fàtte.
Déedéet, ca arène nationale, ca stade Léopold da koo mbot.
Xanaa du xel gàtt gàtt digganteem ak Tyson numéro 2 waruloo ko fàtte.
Déedéet, su ma juumul Papi Général Tafa Gueye ñëw bëri grand combat bi wala Nees ak Gambien.
Xanaa lu xel gàtt gàtt digganteem ak Zos waruloo ko fàtte.
Fàttewuma ko, ñetti yoon lañ bëre. Zos damm ko benn yoon, Zos daan ko benn yoon, mu dóor Zos benn yoon mu daanu.
Kon nag xam nga ni Guy gi il est capable de tout faire.
Fàttewuma digganteem ak Njaga Ndoy, ndem si yàlla si yàlla ko yàlla yërëm.
Njaga Ndoy ndem si yàlla ci xale boobu, yàlla na ko yàlla yërëm.
Fàttewuma digganteem ak Tafa Junior ca Iba Mar Diop.
Mook Tafa Junior combat bu méttee méttee ngi woon noonu.
Fàttewuma digganteem ak Bébé Saloum.
Waaye Bébé Saloum ba mu koy caxabal ca stade Demba Diop.
Fàttewuma digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Diouf.
Waaye xanaa lu xel gàtt gàtt digganteem ak Bombardier 2 fàttewuloo ko.
Digganteem ak Tapha Tine fàttewuma ko moom Guy gi.
Xanaa digganteem ak Ama Balde fàttewuloo ko.
Loolu yëpp ay takkusaan la yoo xamante ni moom Guy gi def na ko. Di ndaanaan, di champion.
Guy gi Guy gay guy gi rek.
Kon Père Pala. Père Pala, jambal jambal.
Non, maa ngi koy jàmb bu baax a baax nag Lamine.
Triplex la, waaw.
Triplex la lii du duplex.
Loolu.
Stade arène Adrien Senghor.
Loolu technicien yi ñoo koy jàmb waaye yow.
Stade de Kaolack. Arène nationale ñetti direct. Ah, lii nag lii TV rek moo ko man.
Waa loolu.
Ma ne ku mën na def.
Déet, moom kay. Loolu technicien yi ñoo koy jàmb waaye yow jàmbal ma ci géew bi rek.
Maa ngi jàmb li nga xam ne moom laa war a jàmb ba mu fuur.
Jàmbal ma ci géew bi.
Waaye xam nga damay jàmb Petit Bateau Grand Kal ñëw taxaw tim ma.
Petit Bateau daa bari problème, day xuloo rek.
Petit Bateau Grand Kal a ngi noonu taxaw, am na lu muy indaale.
Nee naa ko xuloo baaxul, arbitre sifflé waat na.
Arbitre delloosi na leen.
Arbitre delloosi na leen.
Mais dafa mel ni léegi temps bi jeex.
La temps bi day jeex.
Temps bi day jeex.
Daw na song.
Ah, Fourrière.
Daw na song moom
Fourrière, Fourrière. Ah.
Fourrière, Fourrière.
Bëre bi ragal naa bu jeexewul ci avertissement, ci match nul lay jeexe.
Waaw, ma ngi koy kal.
Koy kal loolu.
Ma ngi koy jéem a mbot.
Fourrière loolu sori na.
Nit nag mënoo ko mbot te taful ci sa wet.
Waaw.
Wala Ibou Afia.
Lu leer, lu leer nga wax.
Eh, bàyyil père, day père jox ko rek, ñëwal ñëwal. Père petit neen da lay battre.
Waaw.
Moo xool lim la jox am na solo. Baax na, waaw. Petit. Waa d'accord, ah.
Baatarewul de.
Da lay jënd, nee na nga may ko palaat kii bi. Dalaa bëgg jënd, na dolli, na dolli.
Waaye dollil boobu.
Dolli, dolli ko, joxal père. Père kilifa la, jox ko.
Déedéet. Ah, daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko.
Ah, Fourrière daan na ko.
Waaw, da ko.
Fourrière daan na ko, xoolal la mobilisé.
Ah, mais waxoon naa la ni la Waxoon naa la ni la lii xew ci làmb ji moo koy def.
Xoolal la mobilisé. Xoolal la mobilisé ndeysaan.
Lamine, waxoon naa la ni la lii xew ci làmb ji Moo ko war a def.
Moo ko war a def. Waaw, xoolal la mobilisé. La mobilisé am na solo. Grand Yoff mere wuñ ko. Wane nañ ne da ngeen wan nañ ne da ngaa juumoon. Ndeysaan. Ibou Afia. Léegi sa diggante ak Alioune Seye loo ci wax?
Waaw, xanaa di santaat yàlla rek.
Yàlla may tan ak talak fekkee ba bis ba, incha Allah, Yàlla may ndam ci kawam.
Dafa jóge ci ndam lu rëy de, daan Siteu bu Ngor mi war a bëre. Nax loo ko, nax ko, juumloo ko, daan ko avec la manière. Bëreeg moom ndax dina yomb?
Waaw, lamb la rek, suñu grand la, lamb la rek.
Ah.
Waaw, Yàlla baax na.
Yaa ngi ci wàccaay bi daal?
Waaw, ñoo ngi ci waaj bu baax.
Wala suba ci lënd bi nga nekk ci wàccaay bi?
Incha Allah, ñun ñoo ngi ci bu yàgg, incha Allah.
Waaw, sa adversaire a ngi nii ndeysaan.
Waaw.
Waaw, du ci mën a ñàkk. Non, non, garaawul, garaawul. Non, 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 damay bañ ñu indi problème. Na toog nii, na ñëw côté bi, na ñëw côté bi. Non, na ñëw côté bii rek. Aywa, jox du ma dégg, moo tax du ma dégg. Xaaral père pare nga toog. Père, maa ngi lay nuyu. Kii mooy papa petit promoteur. Père, non, garaawul, petit, petit, bul perturber. Moo koy papay petit. Petit nee na indi tey, indi papaam fii mu wax. Père, maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama ndey ak sama baay, di leen ñaanal yéen soni.
Ana waa Ngoy Aliou Sylla?
Ñëpp a nga fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Jàmm ak salaam.
Yaay papay petit?
Waaw.